Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen, bàyyi nañ ci jàmm. Ñu dellu si waat ci lenn ci gént yi ñu doon leeral ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Daa mel ne xaw nañu ci gëj fan yi, waaye nag ak waajtaayu màggal gi, kaamil yi sëriñ bi digale woon, mel na ni ñëpp rek dañ ci doon def yitte. Moo tax tey nag bi ñuy leeral dafay dellu ci alximaar, mu di mbaam. Moom nag ñi ëpp ci nit ñi sax buñ ko géntee dañuy tiit, jàpp ne lu bon la, fekk déedéet, akay li ci ëpp rek lu baax la. Maanaam daanaka lu néew moo ci nekk lu bon. Te sax gént, maanaam xaj bi ñuy wax sax ne gént ko saytaane la, léeg-léeg mu nga gént ko mu nekk lu baax, mais selon ci jamono yim la fekk, loolu moom mooy déterminer gént gi lan la. Kon bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom la doon ay question, balaa ñoo ñëw ci firi général, kii dafa wax ne moom dafa gént mbaam màtt ko. Su fekkee dafa gént mbaam màtt ko nag te nekkul woon di listixaar soxna wala yu demee noonu, kon dañuy wax ne loolu moom baaxut, dafa nekk wàllu saytaane, loolu saytaane lay tegtale. Su fekkee dafa gént nag war mbaam, maanaam c'est-à-dire mu gént war mbaam, kon ñu ne ah, gént war mbaam daal xamal ne baax na. Ñu ne lan lay tegtale? Ñu ne ci wërsëg lay tegtale. Jamono yooyu Yàlla mën na koo dogal mu jot somme yoo xam ne mën na ko dimbali ci wàllu finance, kon loolu lu baax la. Su fekkente ne nag nit ki dafa gént mbaam di ko dàq comme ni mu ko waxee, boobu tamit ba tey dafay nekk seytaane. Bu fekkente ne nag jot na la, kon mën naa am seytaane soosa mën na laa lor ci wàllu feebar. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Su fekkee nag nit ki dafa gént yéeg ci sareetu mbaam di dem, loolu lu baax la, nguur la, yokkute la, avancement la. Waaye nag su fekkente ne dafa gént daanu ci sareetu mbaam, bu nekkoo ku yoroonu pal la, moo xam dafa nekkoon ministre wala dafa nekkoon député wala sax mu nekkoon directeur wala dana lu mu mënti doon, mu yoroonu fol daal, kon na xam ne moom day folliku. Su fekkee nag dafa daanu te yorutoonu fol waaye dafa doon wutuk fol, na xam ne kon pol googee du ca jot. Su fekkee dafa daanu ci sareetu mbaam, loolu lu mot a bàyyi xel la. Su fekkente ne nag maanaam ko jóge naa ci boobu, su fekkee nit ki dafa gént nag ay mbaam yu baree baree bari, maanaam géttu mbaam te wequñ ko, defuñu dara, jéemuñ ko matt wala ñu koy fitnaal, kon loolu dañuy wax ne baax na. Suñ nee baax na, ñu ne lan lay tegtale? Ñu ne dafay tegtale kon alal ju baree baree bari ci ki nga xam ne moom moo gént loolu, kon loolu lu baax la. Kon yi mooy yi nga xam ne moom moo fi ñëwoon comme question. Léegi nag su fekkee dañuy ñëw di firi di manière générale ci wàllu mbaam, mbaam bu fekkonte ne nit ki dafa gis nii rek, da ngay mën a wax ne baax na. Gis nii rek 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 mu taxaw, ñu ne baax na. Ñu ne bu boobaa lu muy tegtale, ñu ne ku jékki-jékki rek gis mbaam nii rek, dañuy xam ne kooku nit ku dëgër la ci mën a muñ, ku mën a muñ la. Waaye nag ku mën a tegoo tamit aussi li nga xam ne nit ñi dañ ko koy teg ci wàllu dundam. Kon loolu lu baax la. C'est-à-dire ku gis nit mbaam, ku gis mbaam taxaw noonu, kon dañuy wax ne kooku moom ku mën a muñ la. Beneen bi, su fekkente ne nit ki dafa gis mbaam nii, moo xam dafa ànd ak mbaam bi du dox wala yu demee noonu, ba tey kooku dañuy ne ku dëgër la ci objectif am. Maanaam c'est-à-dire bu doon wut dara, lu ko nit ñi découragé loo, lu ko nit ñi sonal, lu ko nit ñi xas, lu nit ñi yàq deram, maanaam du bàyyi mukk lu dul ne dafa réaliser objectif yooyu noonu mu am. Maanaam nit ki moo xam dafay nekk influenceur, moo xam dafa nekk ku doon samp daara, moo xam maanaam daal mun kuy dund di am yu muy lijjante, mu gént mbaam, tegtal la ci ne kooku ku dëgër la. Lu ko nit ñi mën a wax, lu ko nit ñi mën a teg ci daram, lu nit ñi mën a yàq daram, du bàyyi mukk lu dul ne dafa réaliser objectif yi nga xam ne moom la am. Kon loolu dañuy wax ne ba tey lu baax la, lu mat a bàyyi xel la. Waaye mbaam tamit dina ñëw di tegtale ku mën a muñ. Mbaam dina ñëw di tegtale ku mën a muñ. Kañ la koy tegtale? Lu wuteeg li ma waxoon mooy bu fekkente ne nit ki dafa gis am mbaam ñu yeew ko ci gétt gi mu taxaw comme ni mbaam di taxawee noonu rek, nekkul di lekk, nekkul dara, kooku de ba tey te ku mën a muñ la ci musiba ak coono yi nga xam ne moom moo koy dal ki nga xam ne moom moo gént loolu.